Kii ngeen gis nag ñoo ngi koy wax Matar. Matar nag lu garaaw a garaaw moo ko dal. Lan moo ko dal? Matar nekkoon na benn xale bu góor boo xam ne moo ngi amoon 25 at, maanaam 25 ans. Waaye Matar ci jouru mariage am, maanaam jour bi mu takk jabar, la ko jabar ji jam paaka. Ñu waxaat jabar ji jamaat ko paaka. Matar jouru mariage am, jour boobu la génn àdduna. Lan moo xewoon jour boobu? Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bii di wax Amazing Prod. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw, xamal ne que chaîne bi ay histoire rek lañ fi dugal, ay histoire 100% sénégalaise yoo xam ne dañ ci am ay jàngat yu baax a baax a baax a baax. Donc na nga abonné wu, activer cloche de notification bi. Xam naa temps yi am nañu ay ngandam projet yu ñu waajal, maanaam histoire yu ñuy def nii du ko def par image, bëgg nañ aussi du ko def mu nekk ay nit, maanaam dañuy fay ay acteurs yoo xam ne ñoom ñoo koy jouer, comme ça sous forme de théâtre lay nekk. Mais loolu noonu incha allah bëgg nañ koo def, mais pour ñu mën ko def nag il faut que chaîne bi mën a romb minimum ay 200K abonnés, nga xam ne boobaa dañuy am une forte audience. Su boobaa dinañ mën a am xaalis bi pour mën a investir ci loolu noonu. Donc lépp lu ngeen abonné ak partager chaîne bi rek ak commentaire rek day tax YouTube di ba gën a jëmale ci kanam. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Commençons. Kii ngeen gis nag ñoo ngi koy wax Matar. Matar nag nekkoon benn xale bu góor boo xam ne moo ngi amoon 25 at. Matar amul woon benn problème, baaxoon na, yar woon na, amoon na éducation. Bañ na ko sax jigéen ñi dañ ko daan tooñ naan ko yow yambar nga, ndax Matar dafa nooyoon, bëriwutoon problème, bëriwutoon coow. Matar moom multi service la doon yor, maanaam Wave ak Orange Money, ci loolu la doon liggéey. Loolu nag siiwoon na ci lool, ndax képp ku jug rek foofu ngay dem pour mu retirer la xaalis. Matar dafa amoon bayra ci koñ bi mu nekkoon. Waaye Matar nekkoon na koo xam ne moom waxi takk jabar nekkul sax lu ñëw ci xelam, du toog wala muy toog sax di ko foowantoo. Loolu nekkul ci xelam te mi ngi jëm mag. Matar mi ngi jëm mag parce que actuellement nii am na 25 at. Waaye Matar waxut sax waxi takk jabar, te moom mu ngi yor benn xaritam boo xam ne ñoo ngi koy wax Ibrahima. Ibrahima benn xaritam la boo xam ne moo ngi am 24, maanaam 24 ans la am. Donc Matar moo ngi ko magee benn at. Waaye Ibrahima moom takk na jabar, takk na jabar ba Yàlla may ko benn tuut tànk bu góor. Ci noonu nag Matar bu ñibbee seen kër nag, malgré foofu noonu dina toog lekk ba suur, dina happy ndax këram la, waaye yaayam may ko jàmm. À chaque fois bu xëy suba teel yaayam da koy xoolee bëtu dama nga takk jabar, dama soxla ay sët. Waaye Matar loolu du ci sax wax, du ci sax xalaat. Benn jour nag Matar daal di wàcc. Bi mu wàccee liggéey, yaayam daal di ñëw néegam ne ko Matar, mu ne ko ah, mu ne ko dama bëgg nag nga takk soxna, ndax jot na nga takk soxna mu dima dimbali ci kër gi, ndax sa xarit bii di Ibrahima takk na soxna ba Yàlla may na ko benn doom, donc yow tamit war nga def ni moom takk soxna, ndax loolu arrangé wu la. Waaye Matar ba léegi daal day wax yaayam na ko waaw yaay dinaa ci xalaat, mais du ma sa tontu yaayam tontu bu direct. Yaayam aussi ne ko waa baax na. Matar ci noonu moom ak yaayam ñu dundee noonu. Buñ toogee ay 5 mois plus tard, yaayam xam ne que Matar mii fas yéene wu pare sax pour takk jabar, mais maam mais yaayam moom moo si boppam moo soxla koo xam ne maanaam yaayam moo soxla goro boo xam ne day ñëw ci kër gi du ko fóotal, du ko toggal, jural ko ay sët. Bi yaayam sonnee ci conseil Matar ne ko Matar takkal ba sonn, takkal takkal, Matar daan ko waaw yaay tey ak suba damay dajale, tey ak suba damay dajale. Yaayam daal di sonn ci loolu noonu. Benn jour yaayam lan la def? Dafa xaar ba mu xëy suba teel mu tàggu Matar ne ko dëkk ba maanaam village ba dafa am benn ngénte, foofu lay dem te xam naa dina fa def 3 jours. Ci noonu Matar moom yëgul tiinul, mu ne ko waa yaay amul benn problème.
Nekkante yaayam da doon ko yaayam, yal na ma Yàlla jégal, mais nekk toon loolu moo ko taxoon a jóg. Yaayam dafa demoon pour xoolali Matar kan la koy takkal ci dëkk bi. Bi yaayam demee ci village bi, fekk fa nijaayu Matar ak ay doomu baayam. Mère bi moom takk na fa sëy ba pare tey Matar jéggul tiinut deful dara. Na ngeen di gaay may nañ foofu Matar jabar. Bi yaayam toogee foofu pendant une semaine, daal di ñib si ci village bi, maanaam ci dëkk bi. Mu xaar ba Matar wàcc, mu ne ko Matar, Matar ne ko naam yaay. Mu ne ko ñib si naa de, te xam naa ne tey na am na nouvelle bu neex bi ma lay wax. Matar ne ko yaay, loo may wax? Matar moo ngi tiit, ndax xam na ne à chaque fois bu toogee ak yaayam rek, yaay benn kat la koy wax, maanaam Matar takkil jabar. Yaayam ne ko Matar, dëkk bi ma jógee nii, sa nijaay may na la fa soxna. Matar daal di xulli bët yi, mel ni ku tiit, kut koo kut. Matar bi commencé ñàq, xulli bët yi, commencé lox nànk-nànk, waaye mënul wane lox bi pour yaayam gis ko. Yaayam naan ko actuellement nii de sama xol sedd na lool, ndax may nañ la soxna, kan lañ la may? May nañ la Ayda, sa doomu nijaay bi lañ la may, moo ngi dëkk ba nag. Matar daal di tiit ba bëgg a dee. Ndeysaan, amul lu mu war a wax yaay ji. Mu ne ko yaay, loolu de c'est une bonne nouvelle, loolu baax na, bu fekkee Ayda ngeen ma may de amul benn problème. Yaayam ne donc alhamdulilah, li laa bëggoon, takkal la soxna mu ñëw ci dëkk bi fii di jàggar jàggari comme ni ay moromam, loolu rek laa bëgg. Matar ne ko wax yaay baax na. Ci noonu yaayam daal di ñibbi. Waaye guddi googu noonu Matar da ko fanaanee xoole, fanaanee jooy, fanaanee xoole ba bët set jot. Matar bi mu xëyee suba teel, yaram dafa tayal, demul sax liggéey. Ba léegi mi ngi tëju néegam di xalaat di jooy, di xalaat di jooy, di xalaat di jooy. Mais ba léegi xaw ma Matar lan lay jooy. Benn jour à partir de 22 heures, yaayam dafa ñëwaat ci biir néeg bi. Bi yaayam ñëwaatee ci biir néeg bi, fekk Matar moo ngi toog. Mu ne ko Matar, Matar ne ko naam yaay. Mu ne ko temps yëpp seetlu naa ne liggéeyoo, lan moo xew? Mu ne ko dara yaay, temps yi sama yaram moo neexul rek. Yaayam ne ko ah, sa nijaay de woo na ma sànq téléphone, nee na ma nag Aïda bi nga ko takkee ba léegi ça fait presque 2 semaines, te nee na bëgg na Aïda ñëw ci kër gi fii nii, comme ça ñu laabaane ko ci kër gi fii nii. Bu ñu ko laabaanee ci kër gi fii ba nga wàccee ko, ñu soog koo muur, mu ñëw sëy si kër gi. Matar daal di gën a tiit, ne ko yaay yow bàyyi su ngeen jël décision te doo leen ma ko wax, est-ce que xam ngeen man fan laa toll? Yaayam ne ko Matar, loolu amul benn problème, comme que nee na daal altine bii di ñëw lay Aïda ñëw tëdd si fii, loolu moom bu ci am benn problème, 3 jours rek moo des nag. Waaw, sa néeg bi laa bëgg nga defar ko, préparer ko. Man nag dinaa woo géwél yi, woo ñu war a tëgg, ñu lamb kër gi ba mu neex, ndax man noonu damaa bëgg xew te damay xew. Yaayam moom dèjà moo ngi xew xew mi ci xalaatam. Matar ne ko waa yaay baax na. Ci noonu bi yaayam génnee néeg bi, Matar dafa mel ni yaram dañ ko masse courant, mënul toog, mënul taxaw, mu tiit, mu jaaxle, di ñaq rek disaan di bëgg naa jooy mais mënul yuuxu. Ci noonu nag Matar daal di génn. Bi mu génnee ci mbedd mi dem benn kër xaritam ku ñu wax Ibrahima mi nga xam ne takk na soxna ba am benn doom bu góor. Bi Matar egsee, Ibrahima daal di koy dalal, mu toog. Ibrahima ne ko Matar, tey de xamee ma la, sa kanam gi nga indi fii de mosoo ko indi fii, lan moo xew? Matar ne ko Ibrahima, sama xarit nga, sama doomu ndey nga, ndax depuis bi nekkee tout tànk ba léegi ñooy ànd man ak yow, donc man xam naa ne sama doomu ndey nga, doo sama xarit. Ibrahima ne ko loolu moom bul am leen loo ci duute, loolu moo am. Matar ne ko Ibrahima, tey dama am benn service bu mag a mag a mag Bi mu lay bëgg rek nga dimbali ma rek ngir Yàlla rek tax nga defal ma ko. Ibrahima du ko déglu. Mu ne ko Ibrahima, sama yaay daf ma takkal jabar te yëguma ko. Fan yii yëpp moom lay naqarloo, di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg. Ibrahima ne ko waa Matar, loolu lan nga ciy jooy? Góor bu takkul soxna kay, donc lu mu war a takk yow kay loolu da nga cee war a kontaan. Mu ne ko sama xarit Ibrahima, loolu du problème bi. Mu ne ko tey dinaa la wax loo xam ne bi ma juddoo sama ndey ak baay ba léegi kenn mënu koo xam, kenn mësu koo xam. Secret la boo xam ne bi ma nekkee xale ba léegi maa ko garder pour man, waaye tey il faut mu wax la ko pour nga mën maa dimbali, ndax sinon dina am gàcce, dinañ ma toroxal, sama der dina yàqu, te yow xam nga ni ma mel ci dëgg ci koñ bii ma nekk. Ibrahima daal di tiit, daal di xulli bëti bu baax a baax a baax, di déglu bu baax a baax lu ko Matar bëgg a wax. Matar ne ko Ibrahima, Yàlla dafa dogal man nekkuma góor, nekkuma góor, samay affaire baaxul, samay affaire musul taxaw, musul baax, musul dëgër, te sama yaay daf ma takkal jabar benn yëguma ko, ñaar ba lënd bii la war a ñëw pour tëdd si, te sama yaay nee na day woo géwél yi, woo taasukat yi ñu ñëw, ndax dañoo war a labaan labaan bu rëy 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 rëy. Te Ibrahima man du ma góor, naka laa mën wàccee sama jabar, maanaam tëdd ak sama jabar te nekkuma góor? Buñ xëyee suba teel mënuma imaginer sax lan moo war a xew, lan la Sénégalais war a wax naan ko Matar wolos wolosam gi yëpp nekk nekkul góor, mais loolu noonu dee dugg safara sax moo ma gënal. Ibrahima daal di jaaxle ne laa ilaha illallah, sama xarit yow lii mosoo ma koo wax. Mu ne ko Matar, lii peut-être ba ma ko teeloon a wax sax mën nañu trouver solution, ñu xool mara yi, ñu xool médecin yi, ñu xool garab yi, mais nga toog ba tey jour ji moins nga ma ko soog a wax. Ci noonu Matar ne ko Ibrahima, lu ne def naa ko, dem naa ci sëriñ, naan naa garab, amul lu ma deful, mais lii masul bouger, nii laa ko judduwaale ak moom. Léegi nag Ibrahima ne ko waa léegi yow lan mooy solution bi? Mu ne ko solution bi ma am mooy nga wàcceel ma sama jabar. Matar ne ko di moi Ibrahima ne ko i yow man naka laa mën wàcceel sa jabar? Xanaa sa jabar dafa gumba wala moom xameewul? Ndax nga mën jëlee sa jabar di ma ko jox ma koy tëddee? Xanaa sa jabar dafa gumba ko? Matar ne ko Ibrahima, déglu mu baax ma expliquer la nu ma ko bëggee nga defalee ma ko noonu. Damaa bëgg bu ma nekkee ak sama jabar seul ci néeg bi, nga xam ne man ak moom kottu ñoo nekk ci néeg bi, dinaa ko jox boisson wala ma jox ko café mu naan, waaye ci biir boisson bi wala café gi dama koy drogué. Bu ko defee moom bu naanee café bi day nelaw, bu nelawee man dinaa génn nànk, yow nga ñëw def liggéey bi. Bu ko defee bu ñu xëyee suba teel après moom day yaakaar ne man maa ko tëddee. Léegi ñoom mère yi ak sama ñoom yaay dañu xam ne danañ yaakaar ne que man maa ko tëddee, alors que yaa ma gën a xam. Su boobaa man dinaa rus, maanaam sama gàcce gi man doon am dina dindee complètement. Waaye man loolu su passé, man su laabaan bi passé, man loolu dinaa ko mën a gérer, naa mën toog waxtaan ak Aïda ci néeg ak néeg waxtaan ko. Waaye nag lii moom boo jàppul rek xëy dina am. Ibrahima comme Matar c'est son meilleur ami, te lii nii c'est une question de vie ou de mort, dafa jël décision daal di accepter loolu. Bi Ibrahima accepter loolu, ah jour yi dem ba jour lundi bi, bu lundi jotee gars yi daal di préparer mariage bi, di donc préparer laabaan bi, ñu daal di andi Aïda, ñu andi ko ci guddi gi lañ ko andi, indiwaale benn oto Indiwaale ay tama, indiwaale ay ñooñu, ay bongo maan, lépp rek pour bu ñu xëyee suba teel rek ñu def ngandum xiwaare. Ci noonu nag bi Aïda ñëwee ci néeg bi, Matar dugg. Comme ni ko Matar waxee noonu la ko defee. Matar dafa jël benn kaas def ci benn boisson. Boisson bi dafa amoon drogue. Après ci noonu ci la ko jox Aïda, Aïda daal di koy naan. Bi Aïda naanee boisson bi, Aïda daal di tëdd, daal di nelaw complètement. Après noonu ci la Ibrahima daal di dugg, génn ci wanag bi, daal di dugg ci biir néeg bi. Bi mu duggee ci biir néeg bi, daal di tëdd ak Aïda. Bi mu tëddee ak Aïda ba wàccee xale bu jigéen bi ba li war a génn génn, ci la Ibrahima daal di dugg ci néeg bi encore, sa dugg ci toilette bi, sangu, daal di ñibbi. Matar daal di ñëw tëdd ci côté Aïda. Boo ñëwee da nga yaakaar ne Matar moo fa nekkoon, alors que yéen a ma gën a comprendre. Biñ xëyee suba teel, bàjjan yi dañoo pil néeg bi dugg, fekk Matar mu ngi tëdd ak Aïda ak gis lu ñu war a gis. Yéen a ma gën a xam foofu, du ma ko détaillé. Gars yi commencé tàccu naan xale bu jigéen macha Allah, di ko gërëm, di ko sant. Ci noonu gars yi commencé tëgg, commencé fecc, xaalis bi di jollee gauche, xaalis bi di jollee droite. Kër ga fees del. Yaayam daal di yaay Matar daal di kontaan bay bëgg a dee, ndax nee na fi mu nekk nii xale bu jigéen bi nekk na xale te doomam nekk na góor, donc ça veut dire que tout est validé. Mu kontaan bay bëgg a dee. Yàlla dogal nag après la ñu ne léegi nag dañuy, comme que labaan bi passé na, dañuy programmer mariage bi, ñu defal ko réception bu neex, réception bu macha Allah boo xam ne ñëppay ñëw lekk ba suur, naan ba màndi, ndax mère bi dafa bëggoon xew. Ci noonu nag ñu commencé préparation bi, jënd ay yëre mariage, ay ñawlu. Xam ngeen rek jigéen ñi moom bu ñuy préparer mariage gis nga li ñuy def, ay 7 ba ay 15 yére lañuy ñawlu, te sax yeneen duñ ko sol. Ci noonu nag Matar bépp xaalis boo xam ne dajale woon na ko da ko jox yaayam, ndax préparation mariage yombul, ça demande beaucoup d'argent. Matar aussi d'une part kontaan na, ndax lépp lu ko gënoon jaaxal ci àddunaam romb na. Léegi nag jot na bu mariage bi passé mu toog wax ak Aïda fukk dëgg ak juróomam. Bu ko Aïda bëggee baax na, bu ko bëggul sëy bi mën na tas suturement, nga xam ne kenn du yëg. Pendant ce temps, maanaam pendant bu ñuy préparer mariage bi, benn jour ay booru 22 heures yooyu noonu, Ibrahima bi nga xam ne moom moo nekk xaritu Matar dafa amoon problème xaalis, maanaam dafa amoon problème 150 000 francs. Benn waay moo koy taxaw pour bu fay ko 150 000 francs. Waaye malheureusement Ibrahima yorutoon xaalis pour fay waa ji xaalis bi nga xam ne moom la ko yoreloon. Waa ji ne ko nag bu fekkente ne fayoo ma dinaa la yóbbu gendarmerie, comme ça nga fay ma sama xaalis ndax dama ko soxla. Ibrahima ne ko waa muñul ma fii ak suba, incha Allah bu neexee Yàlla dinaa la jox sa xaalis. Ci noonu nag Ibrahima amul kenn ci ku mu yaakaar koo xam ne mën na ko mën lebal xaalis pour mën a fay kii nga xam ne moo koy topp. Mu daal dem ci Matar. Bi mu demee ci Matar ci guddi gi ne ko Matar dama laa soxla. Matar ne ko waaw maa ngi nii. Mu ne ko man de dama am problème 150 000 te boo ma jàppalewul suba wala ginnaaw suba dinaa fi am gàcce gu rëy, ndax ki ma war a fayal, ki ma war a fay nee na day dem gendarmerie. Donc ngir Yàlla maa ngi lay ñaan boo yoree foofu 150 000 aal ma, bu weer bi dee ma fay la. Temps yooyu noonu weer bi moo ngi soog a démarré, maanaam ñoo ngi nekkoon ci ay le deux yooyu noonu. Donc xam nga des na ay jours yi jours pour weer bi mën a dee. Ci noonu Matar ne ko wax dëgg Yàlla li nga wax ni de mënul nekk tey tey. Mu ne ko fi mu nekk nii de yor naa fi 300 000, waaye xaalis bi moom moo ko xaalisu jàmbur la, te ginnaaw suba gii nii Lañ war a laa ko war a joxe. Xaalisu mbooloo la, xaalisu daayira la. Bu fekkonte woon ne su ma la ko àllee tey, balaa ginnaaw suba di nga mën rembourser, mën naa dem yëkkati jox la. Waaye bi ma la ko joxee tey nii, ginnaaw suba du loolu du ma arrangé, ndax xaalisu nat xaalisu daayira la te xaalisu mbooloo la. Mu ne ko man nag personnellement, wax dëgg Yàlla, bépp xaalis bu ma yoroon jox naa ko sama yaay pour mu préparer mariage bi. Moment bi ma fekkee moom vraiment baaxul. Bu fekkee daal moom di nga mën a fay fii ginnaaw suba, mën naa dugg ci biir compte jox la. Ci noonu Ibrahima ne ko wax dëgg Yàlla de, 150 000 moom fin du mois daal la yaakaar ne mën naa koo fay, waaye fii ginnaaw suba moom wax dëgg Yàlla loolu duma ko fi mën fay ndax dafa jege ba ëpp. Matar ne ko ah, loolu de dina doy waar, ndax man moo actuellement nii 50 000 laa fi yor, mën naa la koo jox, waaye de xaalis bii ma fi yore moom muy 300 000 yi xaalisu daayira la te ginnaaw suba dama ko war a yóbbu. Ci noonu Ibrahima ne ko mais yow Matar, 150 000 yi ngay jël ci daayira bi jox ma, ma dem fay kii nii, yow loolu jaralu ma la ko te ma nekk sa xarit. Matar ne ko Ibrahima, sama xarit nga, sama doomu ndey nga, waaye comme ni ma la ko waxee, lii xaalisu jàmbur la, du sama xaalis. Te tey su ma yëkkatee sa xaalis, su ma yëkkatee xaalis bi jox la ko, ginnaaw suba gaa yi ñëw, lan laa leen wax? Ci noonu Ibrahima na nga te moom mer na. Ibrahima jàpp na mer ne ko Matar, yow benn 150 000 francs bi ngay jël ci xaalis natt daara bi jox ma ko, loolu waroo ko sax xalaat. Même bu fekkonte woon ne waa daara bi dañoo ñëw di la harceler, yow war na ko, loolu war na la ko jaral ngir man, ndax man sa xarit laa, te man ñi may jël dama yóbbu gendarmerie, yow loolu waroo ko seetaan. Matar ne ko Ibrahima, li nga wax tamit dëgg la. Gis nga gendarmerie boobu noonu ñu lay waaj yóbbu noonu, su ma yëkkatee ci xaalis bi jox la ko, ci man mii lay këpp, ndax ci boobaa waa daayira bi dinañ ma porter plainte pour ma fay leen xaalis bi, te loolu wax dëgg Yàlla du ma ko mën def, ndax nee naa la xaalisu mbooloo la. Kaay ma jox la sa 50 000 yii nga xool loo ci teg, wala nga avance waa ji, wala incha Allah suba nga boole ma ak waa ji ma waxtaan ak moom, ma dina ko garantil benn affaire. Ibrahima kut ko kut xol bi daal di tàng, ne ko yow yaay doomu xaraam, yow yaay xaj, yow yaay mbaam, yow ak di ma la defal yëpp, tey ma nekk situation may ñëw nga may layal di ma tegal ay daaba daaba, yow doo dara, di ko xas, di ko xas ba xàcc ko. Ci noonu Ibrahima daal di ñibbi ak meraayam. Ibrahima bi mu ñibbee këram jàpp mer, xol bi tàng, mu toog ak ruqam di jooy di rëccu. Bi ñu xëyee suba teel ci noonu nag ba léegi Matar moom talut dara lu dul mariage bi, dugg fii génn fii kic kic fii, yéen a ma gën a xam. Ci ngoon bi nag nga xam ne moom mooy jour mariage bi, gars yi daal di defar ay tente, décorer chaise yi, defar ay gâteau, togg ay añ, indi ay boissons, seena musique bi fii nii. Képp koo xam ne nekk nga ci village bi rek, jour boobu noonu solo woon nga ba jekk ñëw toog, gars yi décorer foofu ba mu nice laa la wax. Aïda moom yóbbu nañ ko salon pour ñu defar ko, cappa-cappal ko, yéen a ma gën a xam. Matar aussi daal defaru ba mu baax. Jour boobu noonu Matar woowul Ibrahima téléphone, xam naa dafa occupé, mais woowul ko téléphone. Donc Ibrahima n'était pas invité ce jour-là. Ibrahima yëgul mariage bi sax ne tey la. Matar xaw ma da ko fàtte xaw ma, mais invité wul Ibrahima. Léegi nag bu tàkkusaan bi duggee, fête bi daal di commencé.
Musique yi jollee fii, boisson yi fii, rëg-rëg yi fii, tama yi fii, foofu neex bay bëgg a dee, mel tulli ak man la laa la wax. Ci noonu jabaru Ibrahima daal di gis ne Ibrahima mii nekkul. Mu ne ko nijaay, lan la? Xanaa yow Matar yëglu la mariage tayam bi? Ibrahima ne ko kon Matar day takk, day tey la mariage am bi? Mu ne ko ah, tey la de, tey de mooy mariage am bi, te man mi di wax ak yow sax fa laa jëm nii, tey bi may dem marché lañ ma ko wax. Ci noonu Ibrahima ne waa baax na, demal, ci kanam naa la fa fekk. Ci noonu nag mariage bi Matar bi commencé gën a xumb, musique bi di gën a jollee ko, ñëpp di dégg, képp fépp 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 foo nekk ci village bi rek yaa ngi dégg musique bi. À un moment donné rek auto gendarmerie bi daal di gaare buntu kër Ibrahima nag. Bi auto policier bi ñëwee buntu kër Ibrahima, daa tàjj buntu bi dugg ci biir. Buñ dugg ci biir fekk Ibrahima moo ngi toog. Ñu ne ko yow lañ jël si ndax dañ laa porter plainte, ñu envoyé la ko ñëwoo. Ci noonu xam nga rek parfois policiers sénégalais yi dañu ñàkk kersa, daal di koy biral, daane ko takkal ko ay manette bëgg koo yóbbu. Léegi ci noonu nag Ibrahima ne leen ngir Yàlla may leen ma benn affaire. Gars yi ne ko lan? Mu ne may leen ma wax sama jabar benn affaire, may leen ma ma tàggu sama jabar ndax nekkul fi te il faut mu wax ko, après mën nañ dem. Léegi nag gendarmerie dawal xool yërmaane ne ko waa fan la nekk? Ibrahima ne leen moo ngi ci xew bi. Ci noonu gars yi daal di koy dugal ci auto gendarmerie bi, jëmale ko ci mariage Matar bi pour mu wax ak jabaram li mu ko bëgg a wax. Ci moment boobu noonu, avant Ibrahima di agsi ak auto gendarmerie bi, ci la Aïda ñëw salon moom. Gars yi di ko cortège, moto yi naan pimp fii, pimp droite, affaire bi neex macha Allah. Bi Aïda wàccee sol yére mariage bu rafet taar kàllaa laa la wax. Les gars yi nag commencé naan bisu bisu, yéen a ma gën a xam. Matar daal di wàcc ci tente bi, dem ci oto bi nga xam ne fa la Aïda nekk, daal di koy fóon gauche, fóon ko droite, daal di koy nag téye ci loxoom bi, dox dox ak moom nànk par nànk, yéegal ko ci tente bi. Ci noonu gars yi di leen xëpp ay fleur, di leen xëpp ay rosé, yéen a ma gën a xam. Après ci lañ taal nag musique bi, musique bu douce, ñu commencé fecc, def ay mouvement yooyu noonu, va et vient, waaw mooy mouvement fecc fecc mariage daal, yéen a ma gën a comprendre. Ci noonu nag bi mariage bi commencé neex, continuer di neex, ñëpp di fecc, di lekk, di partager, auto gendarmerie bi daal di gaare ci buntu kër gi. Léegi ci noonu gendarmerie ne ko mel la 5 minutes nga dugg waxtaan ak sa jabar, ndax fii mbooloo la, bëgg na takkal ay manette. Gars yi daal di koy tekkil manette yi, ne ko duggal, ñoo ngi lay xaar, te bul jéem a rëcc ci benn yoon, sinon sa situation day gën a garaaw. Ibrahima ne d'accord, amul problème. Bi Ibrahima duggee ci biir mariage bi, fekk ñëpp a ngi toog di seetaan, gis Matar ak Aïda nu ñuy feccee fecc bu neex, gars yi continué leen di leen xëpp ay fleur rek. Ibrahima daal di yéeg ci ko tànt bi. Bi mu yéegee ci ko tànt bi rek daal di buux Matar rek, Matar daal di daanu rek. Nit ñi commencé xool, waa la mooy xew, waa kii xanaa wérul, kii xanaa wérul, kii xanaa wérul rek. Ibrahima ne ko yow doomu xaj nga, ci kanamu nit ñi, yow yaay doomu xaj, yow yaay doomu xaraam, yow yaay yées, yow doo dara, di ko xas, ñëpp di dégg. Képp ko fa nekkoon ci mariage bi yaa ngi xul sa bët di déglu. Ibrahima ne gis nga oto gendarmerie baa ngi nii ci buntu kër gi, man lañ jël si, man sa xarit, man mu la defal loo xam ne ba ngay dee doo am beneen xarit bu ko nangoo accepté. Ba léegi ñëpp a ngi déglu naan kii lan moo ko dal, xanaa dafa naan sàngara, xanaa dafa gens. Ibrahima ne gis ngeen kii tey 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 dinaa wax dëgg tey balaa may dugg kaso tey. Ci noonu Matar naa ko Ibrahima, ngir Yàlla maa la koy ñaan, fii nii mbooloo la, nañ génn mën ak yow ñu wéet, dinañ juboo te dinañ waxtaan. Mu ne ko du laa la wax, xam laa la wax.
Mu ne après nag Ibrahima daal di gën a tàng, c'est comme si dafa mer, comme si dafa naan sàngara. Mu ne leen yéen laay waxal waa mbooloo bi, ñëpp di ko déglu. Xam nga Sénégal rek ñëpp di ko déglu. Gis ngeen kii ngeen gis nii tey naa leen wax tey moom mooy kan tey. Gaa yi di ko déglu. Mu ne leen kii bu leen waxee ne la que góor la day fa nekkul góor, ngandum jigéen la, du benn góor, daraam baaxul. Gaa yi ne laa ilaaha illallah, ki li mu wax nii xanaa kii dafa dof, kii est-ce que kii mi ngi wér léegi? Mu ne leen kii jabaram ji nii man mii maa ko wàccee, man maa tëdd ak jabaram. Gaa yi ne laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, kii li mu wax nii ñëpp ñëpp seen gémmiñ yi, képp ko fa nekkoon da ngaa ñëpp sa gémmiñ gi. Mu ne leen kii nii jour laabaram fii, kii dafa yomb, nekkul benn góor. Moom moo ñëw sama kër ne ma day drogué jabaram, su drogué jabaram ba jabaram nelaw, moom mu génn, man ma ñëw tëddee jabaram. Donc man mii man maa tëddee jabaram ba génnee lu nekk ci moom, waaye de moom bi ndax kii nekkul góor te daraam baaxul, nekkul góor, affaire am baaxul rek. Waa ña fa nekkoon ci mariage bi it ñëpp commencé gi yéemu nag laa la wax nag ne laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah, ñëpp laa la wax, képp ku fa nekkoon rek da ngaa waaru laa la wax, da ngaa waaru. Koñ ba xumb xumb xumb, ñëpp ñëw ne laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ci noonu Ayda ne Matar, Matar, Matar dem ñetti yoon. Mu ne ko Matar, kon yow li Ibrahima wax mi dëgg la, kon yow Matar lii moo tax jour boobu noonu nga joxoon ma café ma naan ko. Matar yow boo nekkul góor mënoo jàkkaarloo ak man wax ma ko ñu trouver solution. Matar ngay jël man keneen koo xam ne nekkul sama jëkkër mu di ma tëddee. Te Matar man bi may takk foofu damaa waat ne du ma tëdd ak benn góor ku dul sama jëkkër. Matar ngay jël beneen góor mu yéeg sama kaw koo xam ne takkul ma ci sarat, takkul ma ci farata, takkul ma ci sunna. Matar yow mën ngay gàcceel ci digg dëkk bi. Matar yow mën ngay toroxal yow sama digg dëkk bi Matar. Ci noonu Ayda daal di say. Bi Ayda sayee Matar jóg ne Ayda baal ma, Ayda baal ma rek. Ayda daal di gaaw rek jël paaka bi nga xam ne moom lañ daggee woon gato bi rek daal di koy jam, daal di koy jam Matar ci dox laal wax paj laa la wax billaay. Rek ña fa nekk commencé daw, ñu nekkoon ci mariage bi ñëpp commencé daw, wooy wooy ñii daw fii policiers yi seen bi saaro gendarmerie bi ñu déggee bruit bi commencé sa accéléré rek ci lañ dugg. Bi ñu duggee rek fekk Matar mi ngi tëdd di yuuxu, deret daa paaka bi moo ngi nekk ci doxam bi, deret gaa ngi sotteeku laa la wax, deret gaa ngi sotteeku rek. Gendarmerie daal di évacuer foofu noonu, daal di bëgg jéem a sauver Matar pour rocc paaka bi. Na ngeen action bi jeexul. Ci noonu jabar Ibrahima tamit daal di gëstoo gis Ibrahima mu ngi taxaw, mu ne ko Ibrahima yow mën ngay tëdd ak beneen jigéen ku mooy sa jabar. Ibrahima yow bi nga ma takkee ba léegi mosuma laa mooy. Ibrahima yow ngay jël beneen jigéen du ko tëddee te ma nekk fi Ibrahima. Ci noonu jabar Ibrahima daal di say, daal di jël kuur bi nga xam ne moo nekkoon foofu noonu, daal di koy dóor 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 Ibrahima ci bopp. Ibrahima aussi daal di daanu ci suuf. Bi mu daanoo laa la wax après bopp toj complètement laa la wax. Gendarmerie yi fa nekkoon sax dañoo mujj woote seen dañoo mujj woote urgence pour yeneen gendarmerie ñëw laa la wax. Mariage ba nekk sous forme de xeex. Ibrahima dañ ko mujj dóor ba bopp bi toj, jabar ji moo ko dóor kuur ba bi toj. Matar dañ ko mujj jam paaka, Yàlla xam na loolu. Ci noonu gars yi bi ñu ooyee ambulance, ambulance daal di ñëw, daal di jël Matar dugal ko ci biir. Ba léegi Matar mu ngi yuuxu ci Matar deewagul, mu ngi yuuxu ndax paaka baa ngi ci biir baat bi, paaka bi moo ngi ci biir baat bi mais deewagul, moo ngi yuuxu nag. Gars yi daal di koy dugal ci ambulance bi, daal di koy yóbbu directement hôpital. Ñu woo beneen ambulance boo xam ne moo ñëw, fekk na Ibrahima moo ngi xëm ndax bopp bi dafa toj, daal di koy jël dugal ko ci beneen ambulance bi, daal di koy yóbbu. Après aussi policiers yi daal di arrêté ñaari xale jigéen ñi, arrêté Aïda, arrêté aussi jabar Ibrahima ndax dañoo def crime. Ci leen leen dugal ñoom ñaar, daal di leen yóbbu gendarmerie direct. Yaayu Matar fa la nekk ci mariage bi du yuuxu du yuuxu ne wuy addunaam yàqu na, wuy addunaam yàqu na, wuy addunaam yàqu na. Nit ñi ña fa nekkoon ñëpp a mujj daw, chaise yeeg gâteau beeg lépp a tasaaroo, tente bi soppale ko complètement une tragédie. Yéen a ma gën a xam histoire fii la yem. Léegi nag question bi may posé mooy bu fekkente ne tu as bien saisi, à qui la faute? Kan moo yor tort bi? Kan moo yor faute bi? Est-ce que faute bi ci Ibrahima la? Est-ce que faute bi ci Matar la?
Est-ce que faute bi ci ñaari xale jigéen ñi la? Ndax dafa am genre secret yoo xam ne kenn waru ko wax kenn, danga ko war a garder jusqu'à la fin de ta vie. Mais xarit moo amatul léegi, ndax nit lu mu la xamal tey mu neex, suba bu seen diggante amee problème mën na la ko wax, te su boobaa doo ci mën dara, mën na yàq sa àdduna kut kut kut. Te il ne faut jamais faire confiance à un Sénégalais, surtout nag naan sama xarit la, sama doomu ndey la. Loolu ay terme la rek, ay terme la yooyu gars yi di utiliser, mais amul xarit amul. Bu ngeen amee secret yoo xam ne genre yii la wala yoo xam ne kenn waru koo xam, bu leen ko wax keneen lu dul seeni waajur, waaye pas ay xarit. Wasalaam. Mais faute bi daal bëgg naa xam kan la ci entre ñoom quatre ñii nii.